Ndax maa leen tooñ yéen ñëpp, maa ak sama soxna ñoo lekk ca garab ga tax ngeen ñëw ci àddina. Man xamaguma fu ma féete de. Yonent Yàlla Iisaa bu ndawee song ko day tiit, moom day tiit far Yàlla, ndax Yàlla da koy laaj genn kat danaa ko ni yow Iisaa, lu tax ñu naan la doomi Yàlla nga? Anta xulta linnaasi ittaxizuni wa ummiya ilaahayni min duni llaahi xaala subhaanaka maa yakunu lii an aquula lii maa laysa lii bi haqqin in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu maa fi nafsi wala a'lamu maa fi nafsika innaka anta allaamul xuyuub. Mu ne Yàlla man de xawma ci dara, ñoom ñoo ngi nii rek. 40 at lay nga doo ko mën a wax bu ko Yàlla laajee loolu. 40 ans yoo xam day nga du mën a wax, ñëpp taxaw di ko xaar ngir mu tontu question bi, lu tax ñu naan doomu Yàlla nga yàgg sa yaay? Mu am problème ndeysaan. Ñu daw song yoon ci Yàlla Muusa, mu ni man de damaa def problème, mooy dama doon àtti xeex, sama loxo dal waaja mu faatu, xamuguma fu mu féete, te Yàlla jégal na ko pourtant de. Xaala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu xafar li xafur rahim ca sortu Xasas. Ndeysaan ñu daal di daw daal di songu yonent Yàlla Ibrahima, mu ni damaa mos wax beneen lu dëgg, ndax damaa rayoon Yàlla yéefari, ñi ñëw may leen Yàlla ji mag dee ko rey. Te da doon jàngale waaye da ko jàpp lu dëgg moom. Kuñ daw songu la nga tiit. Yonent Yàlla Noox ay nit a ma ko war. Yonent Yàlla Noox 950 ans la dund, 950 ans, 1000 at yu manqué 50 at. Xam nga ñaata nit la am bi muy faatu? 86 personnes ñoo ko wuyu, ñoo ko nangul. Ab peuple mu lépp la Yàlla labal leen ci biir géej ga, ab peuple ba gaalam nga yàqoo. Eh waaye Sëñ Tuubaa xanaa réussir na 75 ans yoo xam ne 33 ans yoo amoo ci jàmm. Xanaa lii ëpp na 86 ci ñëpp Sëñ Tuubaa lañ gëm. 75 ans yoo xam ni 40 ans yi sax jàmm ji bëriwul, parce que bi nga amee 10 at, bi nga amee 10 at la sa waajuru jigéen nekk fii ci xuru Mbàkke, am caatam réer muy soxna Faati Mbàkke, ba tey soxna Jaara gisu ko. Jigéen di baax ngi noonu, sa borom kër ni la bàyyi fi wër wërum doom ji ñu ànd dem ca Maba Jaxu Ba, nga bàyyi ko fi dem ba tey gisoo sa doom, boole ko di ko muñ. Te bañ koy jox si moon seli question ba mu laajoon moo am solo. Soxna Jaara daa laaj ni ki ngeen may may ndax mën na alxuraan. Léegi jigéen ñi léegi ñu ci bari dañuy laaj appartement lañuy lijjanteeg ak ci lu muy yëngoog yooyu, waaye soxna Jaara dañi ndax mën na alxuraan kii noo bëgg a may. Ñu ne ko waaw, question ba am na solo de, moo waral Sëñ Tuubaa mii. Ba pare ginnaaw bu Sëñ Tuubaa amee ba pare nag jigéen day am secret. Bu fekkoon bu Sëñ Tuubaa day def kéemtaan muy wër di ko nettali ba tey du fi yàgg, kon ñun duñu jariñu, waaye mosu ko wax. Léegi nag soxna Jaara daal di bàyyi loolu dem ànd ak borom këram dem Poroxaan, àgg Poroxaan nelaw fa. Waaye léegi imagine nelaw Poroxaan, ñu bàyyi la Poroxaan dem tuxati Kajoor, nga des faak sa barab 12 at. Nga xam ni Poroxaan ay mit yu baree fa am ba guddi gi maam Cerno ganee jamono bëgg nañ leen a faagaagal. Boo guddi googu lañuy toj Paos Kuta ba maam Cerno Gàmbi lañu ko mujj ngéntee dëkk bi ñuy wax Njaaba Kunda ngir rawale ko doo ko dellusiwaat. Ñu ñëw fii Mbàkke Kajoor, ñu ñëw fii Patar, Patar métti lool. Sëñ Tuubaa nee na bàyyam bëggul muy jaxasoog nit ñi, danaa ko duggal ci néeg bi toog jàng sa leçon yi. Mujj gi nee na sama xel jax-jaxi, mu naa xanaa sama baay dafa maa bañ, ñëpp a ngi ne ci biti di waxtaan mu bàyyi ma ci biir. Fekk booba bàyyam bañu ko, lu mu jur moom la ci gën a bëgg. Ndax Seex Omar Fuuti Taal bi mu ñëwee, bi mu demee Màkk am fa 40 ans la am Màkk. Ku mën a jaamu Yàlla ngi noonu, ndax ku dund 70 ans sax dund 70 ans la. Omar gi mu tudd li mu xare yooyu la xare. 40 ans la def Màkka, gis fa leeru Sëñ Tuubaa gii mu dellusiwaat Sénégal, mu dellusiwaat Sénégal. Bi mu ñëwee fii la ñëw, fii stade bu bees bii nekk nii, stade bi ñuy Baye Fall yi defar, moo ko fi Sëñ Tuubaa gën a jamono ñoo jàkkaarloo. Guddi googu sëñ Mor Sali avant Sëñ Tuubaa di gën a jamono fii la ko sëñ Omar Fuuti Taal fekk, ni ko santal Yàlla. Mu ne ko ci naka? Maa ngi sant Yàlla, xanaa ma dolli ko. Mu ne ko mbooleem foo sax kawar ci sa yaram bi rek dafa saf laa fi wurus jëm yow àjjana, ki war moom jamono sew la war a bàyyi ko. Boo demee ci dikku Cheikh Omar Fouti, sëñ Moussa Ka bind na ko ca. Nee na mu daal di jooy, xam ni war naa am ku baax. Sëñ Tuubaa genn jamono mu di ko xool ci doomam yi ni mu ko wormaale ak ni mu mel, bëggu tan mu bay, musu ko bëgg. Waaye Sëñ Tuubaa ci jomam dafa mën bind, day bind kaamil bu rafet dem wecc ko, bu ñëwee jox ko baayam ne ko maa ko def ci kër gi, ca mi ngi ci daara ji. Baayam ne ko day dugg ci néeg bi. Ba bis nag nee na sama xel jaxasoo ne sama baay daf maa bañ, ndax bëkki dem laa dem ne ko damaa bëgg bind ab kaamil wecc ko ko ndax mu am yére yu ma sol, amatuma yére. Mu ne ma ay yére amul solo, demal teg jàng sa leçon yi. Ma ne kii daal dafa maa war a bañ. Waaye ne Yàlla moo ma tontu, ndax Ceerno Ibrahima Sow mi ñu tuddee borom Darou Moxti moo jóge woon Magaama ca Murtani ñëw di seet si sëñ Mor Sali ca Patar Njaañ. Ba muy ñibbi sëñ Mor Sali wax ñi koy gunge ne ko jiitu leen ma wax ak sëñ bi.
Mu ne ko néeg bi ki ma bëgg, ki ma gën a bëgg samay doom fi la nekk. Sëñ Tuubaa nee sama xol bi sedd guy, ma xam ni bañu ma. Boo jàngee nëpp satu Mubaarak, sëñ Lim Jo Dagana bind na ko ci Sëñ Tuubaa, kooku wax muy bind. Nee na mu ne ko ñaanalal ma ko, dama bëgg mu ram aw xeetam. Nee na ñu àgg suuf daal di koy ñaanal. Nee na maa ngi ci biir di leen dégg, waaye ñoom dañoo yaakaar ne damaa génn. Nee na loolu nag moo firi ma xam ne kii bañu ma, damaa bëgg ma am ndam. Baayam bu koy jàngal moo tax koo gis muy fawee sëñ moom sëñ xamul li xew. Sëñ Tuubaa mii gone du ko am. Waaw, te sëñ Tuubaa tagg na ko tagg yoo xam ni nee na ko sa maas gépp yaa ci raw. Ba pare ni ko nit ñi sax bu ñu soxorul woon, ku ne dina ñëw fi yow jox la alluwaam nga jàngal ko. Loolu la ko sëñ Tuubaa wax, bu nit ñi soxorul woon dina ñëw fi yow jox leen seen alluwa nga jàngal leen, waaye dañoo soxor. Ndax këram moo nekkoon këram, kër si Mor Sali moo nekkoon jànguwaayu Kajoor. Sëñ Jaamal Siise mu siiw mii fa la doon jànge, ca kenn ko xamul ci réew mi. Ñu bare bari sëñ Abdourahmane Lo jàng ko fi noonu. Mag moo gis mu jébbalu sëñ Tuubaa ci jébbalu gu njëkk ga, sëñ Tuubaa taxulaa ñëw foofu, jàng la fa indi. Mennum sëñ Masamba Diop Sam daal moo gis sëñ Tuubaa ca kër sëñ Mor Batoor Sarr ca Sam Sarr, gis ko rek bëgg ko. Sëñ Tuubaa koo ko mës a gis di nga ko bëgg. Boo musaana gis tuñ ma dafa jib mu xeereer, ku mu waxal dalay déey, du xaqataay, du ree ca kaw, du tàllal tànkam, du wokkutu, bu toogee penku lay jublu. Buy jàpp dañu koy dékku na du sereti. Waaw, ndax dafa am ñaari wàllu yoo xam ne dañ ko doon rang, benn at mi benn bis la ciy tijji. Ñi wax ko kenn koo xam ne moom aw wàllu la, muy naa dem seet ko, ah kooku de moom a gën a baax. Bi mu ñëwee di ko seet si, wàllu yoo xam ne at mi benn yoon la ci ubbi, daa génn ci buntu néeg bi, ñëpp jàkkaarloo, mu seret ci côté ndeyjoor, mu ni kii fonkul Yàlla, amuti teggin, daal di wiñu ko. Ndax Sëñ Tuubaa daawul sirati yëpp du ko def. Ku amee personnalité ni kooku. Léegi fa la ko sëñ Massamba Diop Sam ni ko man dama bëgg nu xaritoo. Mu ne ko nangul naa la ko. Mu ne ko léegi dama bëgg nga jàngal ma sama leçon bi, te fekk leçon bi jàng na ko ci sëñ Mor Bator Sarr. Bi mu ko jàngee, bi ko sëñ Tuubaa doxalaatee, nee na musuma dégg lu ma jàngee nii ni ma ko mokkale. Ma dellu sama dëkk nag, nexet jame ga mu jóge woon, tàggu yaayam soxna faa Penna Mbay ak sëriñ Mabsa Sene ba Jóob, ni leen dama bëgg a seeti ku ñuy wax Ahmadou Mbàkke. Booba sëñ Tuubaa dara xewagut, Ahmadou lay dégg, sëñ Tuubaa amut, Xaadim Rasul amut, Bamba amut, da Ahmadou rek lañ koy wax. Bamba gi sax ci turu mag wala ndax turandoo ma dëkkan dëkk bu ñuy wax Bamba ca Saloum. Léegi nag mu dem seeti ko, mi ngi ko fekk Njaañ, Pataar Njaañ, ci néegub jàkkeer. Néegub jàkkeer xam nga ni taaru wut de. Sëñ Tuubaa mi ngi ci daaray baayam di ànd ak baayam, fu mu jëm baayam da ko yóbbaale, ndax xelum rafet mi ak yaru gi mu yaru. Du fu mu toog di waxtaan du ko ñetteel, fële lay toog taatu garab ga, yaru lool nag. Ndeysaan mu ñëw ci néeg bi daal di nuyoo, salaamaaleykum. Sëñ Tuubaa ni kooku kana? Mu ne ko man a Masamba Jóob Sam. Masamba, lu doon say tànk? Mu ne ko damaa jàng si. Sëñ Tuubaa ne ko ah Masamba day, ndax njaatige lu amul lu mu añee, amul lu mu reere, dina mën a surgoo ab dongo? Mu ne ko ankay, ndax dongo bi am na ngànnaay, mën naa taxan te mën na maa bay, te lu dëkk def gan mën na ko def nag. Mu ne ko waa baax na, kon léegi dalal ba ñu dem nga nuyu sama baay. Ñu dem nuyoo ji, mu ñëw guddi jot, ñu ne ko ñu woo leen reer. Sëñ Tuubaa ci daaray baayam dañu koy woo reer, mook donge yi ñu war a bokk reer. Ñu ñëw ni ko kaay reer. Mu ñëw ci reerukaay bi, jëwriñ daal di jug taxaw, xaw a jëwriñ day yàgg garaaw bari affaire, daal di jug daal di léebu, daal di ni reer bi de ku ci reer bu subaa di nga bay saw dooñ, bu fekkee bayoo ko nag na leer ni bu subaa doo añ. Sëñ Tuubaa daal di gees sëñ Masamba Diop Sam ni ko ndax dégg nga li jëwriñ wax? Mu ne ko xam naa man lay léebu man ngan gi. Mu ne ko déedéet, taxoo koy wax de, man mi maa ko tax di léebu, ndax man sama baay bëggut may yor ak gopp di bay, moo tax ñu di ma léebu. Sëñ Masamba Diop Sam ne ko bu dee yow la ñuy léebu kay na sama xel dal, ca màgge na sëñ Tuubaa benn at. Ni ko bu fekkee yow la ñuy léebu na sama xel dal, yomal xiyaam la añ jafe naa la fa añal. Waaye dañ ko dinaa la bayee soo sas bu subaa. Mu xëy suba di ko bay ci mbayum ndëpp, baykat yi xam na ko ba ginnaaw añ ñocc ko. Sëñ Tuubaa ko bari ngor la, da ko dogaale ci bunt kër gi ni ko Masamba, ngir Yàlla bu mu la naqari, añ gi ñu añ wàcc la, yomal xiyaam fa la añ jafe naa la fa añal, ca 20 ans la am yoonu murid taxawagut, sa bàyyi na fi. Kooku ak mbaaxam fi la ko daale de, fi la indaale mbaaxam gi, waaye du bu yaafus de. Bi mu ko fi indaalee yaafusut, te Yàlla gërëm na ko. Mosoo gis ku taxoon Yàlla gërëm na Yàlla, Yàlla jéggal ma, jéggal sama waajur yi. Sëñ Tuubaa nee sama waajur yi Yàlla jéggal na leen, mboolem ñi ma bëgg sax Yàlla jéggal na leen. Yaa man xafa xan walidi wa ummi wa man yuhibbu nii bi xayri ammi. Man koo bëgg du gis njàqare. Sama yaay ak sama baay Yàlla jéggal na leen. Loolu amul ku ma sa taxaw wax ko. Moo tax nit ñi ko warmal. Mais faral di wax gaa yi nii, bu fekkee da ngay waat ay caaxaan, wutal benn sëriñ, boo noppee delloo ko, bàyyi fi sëñ bi. Sëñ Tuubaa ku nu war a warmal la. Sëñ Saliou Fat Jaxate, benn photo sëñ Tuubaa la amoon, sëñ bi laa ko ko mayoon. Te sëñ Tuubaa baayam de da ko wutaloon sax ab rido, daaw ko xool lu bari. Te intellectuel la woon, mos naa dem njaareem gi defar la ay kayitam ci communauté rurale bi.
Ki koy defaral ndaw si dañu ko noo tudd? Mu ne ko Saaliwu Mbàkke laa tudd. Sa waajuru jigéen? Mu ne ko Fat Jaxate. Noo sa baay tudd? Mu ne kooku neen amul doom, du ma ko tudd. Daal di wiñu ko ndax warul mal sëñ bi. Léegi nit ñi lu ne la ñuy wax ci moom. Xam nga ni fii ak fi mu nekk matul 1 kilomètre, lu ne la fi gaa yi def. Sëriñ Saliou benn photo Sëñ Tuubaa la moom, sëñ bi laata ko jox, da daan wutal rido photo bi, daw ko xool lu bari. Sëñ Tuubaa mooy bàyyam, jëloon engagement ni Saliou sama dooma. Mu dem Jurbel ci communauté bi defarul ay kayitam, ndax intellectuel la woon, xam-xamu géographie, tubaab di wax géographie la jàngoon. Boo tegle woon ay siis fii lu mu bari bari da koy xool ne la nangam la, boo compté mu doon loolu, ndax bari xam-xam. Wala nga jóge fu sori Amérique wala fenn ñëw di waxtaan ak moom, muy la ndax garab sàngam am na fa, xanaa Mbàkke da nga fa mos muy dama ko jàng moo tax ma xam ko. Dëkk bu ne xam naa garab fa sax, loolu xam-xam la. Ba pare ab murit la woon. Mu dem di defar lu kayit yi, ndaw si ne ko noo tudd? Mu ne ko Saliou Mbàkke laa tudd. Dégg nga, bëggul sax màggal boppam naan sëñ Saliou. Sa baay, sa yaay nu mu tudd? Mu ne ko Faat Jaxate. Nu sa baay tudd? Mu ne kooku neen amul doom, daal di ko fi bàyyi. No duñ tudd turam ndax wor mal sëñ Tuubaa. Sëñ Saliou daan wax ni léeg-léeg nga gis nit ku manqué, nit koo xam ne day ànd ak moroom, waaye muy gën a manqué ci ñi muy àndal. Bu ñu yónni moom la ñuy yónni, du sol lu baax, du yiw, doo ko gis ba gis ci moom Yàlla. Sëñ Saliou ne day tudd sëñ Tuubaa ci lu ko jarul. Nee na moo tax mu yaafus. Sëñ Tuubaa kenn waru ko tudd ci lu ko jarul, parce que bis boo nee tudd turam, malaayka yëpp ngi taxaw ba xam loo ci war a teg di déglu. Ndax wax naa la fi léegi, bis penc bu ñëpp teewee, xadar bi Yàlla bu metti boobee, Yàlla moo wax ci Alxuraan ni seen kanam yëpp ay toroxlu fi sama kanam, waxanati lu wujuh lil ayil xayoom yi. Sëñ Tuubaa dafa jël aaya bi Yàlla wax waxanati gi, daal di ci wax bayit bi isaali rabbi xanatil wujuh falil jinaan minul taw jiw. Nee na boo man ma nga fekk àjjana ñu may orienté naa fi nga war a dëkk, du ma fekk loolu. Daa mel ni julli jot na.
Lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro, mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.